Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalli ala nabi wasallim waqdi bihi xaajata kulli muslimi. Asalaamaaleykum mbokki julliti, mbokki waa Sénégal, mbokki internet, ñoo ngi leen delloo ziar, di am mbégte di jàkkaarluwaat ak yéen, di nekk si dëkk bi xam ne Kër Muudu Njaay. Li ñu fi tax a jot mooy daayira fédération Nuuru Daarayni, lu tolloog sept dëkk wala 10 dëkk yu daje taxawal ab bis boo xam ni chaque weer lañ koy taxawal. Nga xam ni rahmatu jamaa, yërmande Yàlla moo ngi feeñ si buñ boolooyee nekk benn. Ñoom ñu booloo ànd nekk benn di liggéeyal Seexna Ahmadou Khadim. Ngeen xam ne bis bi moo nekk nii, dina leen ko won, dina leen woon jàngum xasida mi, dina leen wax jàngum xasida mi ak jàngum alxuraan ji fi nekk yëpp, dina leen ko won si kàttanu sunu Boroom. Wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa taala wa barakaatuhu.
وبصحيح كلنا بلا صحيح.
يا خطاب يا غريب يا مجيب.
يا من بلا زمن خير العجيب.
قبل ولي الذين له.
بيا هدى لخير مطلق.
إياك نعبد ونستعين.
فإنك المعبود والمعين.
دلتنا بك عليك يا رقيب.
يا من به يمحو له كل نقيب.
يا ذا الصراط المستقيم هب لنا.
هدى به يعبدنا من قبلنا.
يا ذا الصراط المستقيم هب لنا.
هدى به يعبدنا من قبلنا.
يا ذا الصراط المستقيم هب لنا.
هدى به يعبدنا من قبلنا.
يا ذا الصراط المستقيم
هب لنا. هدى به يعبدنا من قبلنا. يا ذا الصراط المستقيم هب لنا. هدى به يعبدنا من قبلنا. يا ذا الصراط المستقيم هب لنا. هدى به يعبدنا من قبلنا.
Jërëjëf Serigne Touba.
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 Jërëjëf
Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba.
Sant sunu wasila Seexul Xadim kaana lahu bi karramihil baaxil xadim. Di jaajëfal jàmbaaram ja Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridin. Ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla sunu borom dëral ko ba yéeneem ci liggéey bi mu defe ko ni mu ko bëggee te ànd ko njaboot gi yëpp, ànd ko taalibe yëpp. Di ko ñaanal Cheikh Jëmbu Fall, xalifa général kullu Baye Fall, di ko ñaanal yéeneem ci liggéey bi, Yàlla sunu borom def mu yeggale ko jàmm te ànd ko mbokki taalibe yëpp. Ñu ngi jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi kilifa dëkk bi, ñu ngi koy ziyaar bu baax a baax, di ci toftal imam bi nga xamante ni moo nekk ci dëkk bi yor wàllu lislaam bi. Noonu la ñuy jaaree di nuyu mboolem waa daayira Nuuru Daarayni, di ci jiital jëwriñ Youssou Gueye mi nga xamante ni moom la sunu borom dogal mu nekk ci boppu liggéey bi. Di ziyaara bu baax mboolem waa daayira bi yëpp, di ziyaara soxna Awa Mbay mi nga xamante ni moom mooy jëwriñu soxna yi nga xamante ni loolu la sunu borom dogal subhanahu wa taala. Noonu lay jaaree di ziyaara mboolem soxna yi nekk ci biir daayira bi yëpp. Di leen baalu xaq nag bu baax a baax te di leen baal xaq bu baax, di ñaan Yàlla sunu borom subhanahu wa taala moom mi borom jéggal, Yàlla na Yàlla boole jéggal. Mu mel ni danoo del si waat ci kippaaru Serigne Touba ni ko baaxoo daan defee jamono ji nekk ci mbaaxu sunu borom subhanahu wa taala. Mu mel ni tey li nga xamante ni moom la ñu am yéene yeggale mooy téereb Serigne Touba bi nga xamante ni tàmbale woon nañ ko sa jamono yële te amoon ci ndigal ci jëwriñ yi nga xamante ni ñoo ŋànk liggéey bi. Yàlla dogal booba léegi nag yeggagul woon ndax xew-xew yi amoon ci jamono bi. Kon nag te jàpp naa ne am na ñu ko soxla lool ci daayira bi, ndax dégg naa ay jàmbat ca jamono yi ñu koy jàmbat ni téere Serigne Touba yi dañ ko war a jàngal. Kooku lu wax dëgg la, ndax Serigne Touba ba mu wootee daf ni mag ñi woote naa, sunu borom daf maa woote loo woote naa, léegi nag ku wuyu si wàcc nga, maa ci des. Sunu borom daf maa woote loo woote naa, ku wuyu siwul wàcc naa, yaa ci des. Amarani rabbi bi an usari'a bi annani himman wa malja'un wa malsa'un wa man arada al xayra falyalus bihi. Ndax woote gi ma sunu borom woote loo, sunu borom moo ma wax tàllalal sa loxo bi ni man maay raw waay gi, maay raw, maay wéeru waay wi. Képp koo xamante ni wéeru nga sa man di kenn du la làqate sama ginnaaw di la funnaal. Waaye wéeru googu nag ñuy wéeru ci Sëriñ Tuubaa dafay ànd ak tënku ci ndigal di bàyyi tere, te ndigal yi Sëriñ Tuubaa yi mënuñu koo xam lu dul mu yër téere yi nga xamante ni moom la fi bàyyi, nga xamante ni moom la bind bàyyi fi, len li mu wax ko mag ñi, mag ñi bind ko. Téere bi ñuy bëgg a yeggale nag mu ngi tudd téere Tasawudu Sixaar. Sëriñ Tuubaa tuddee ko yóbbalu ndaw, ndax adduna bi ñu nekk képp ku fi nekk rek danga fee ñëw ab tukki, ëllëg di nga ñibbi ca dëkk bu mag ba muy barsàq, te booy ñibbi dafay aajowoo nga yóbbaale ab yóbbal. Yóbbal bi ba gën nag mooy yóbbalu njub, mooy yóbbal lu baax. Kon moo tax sëriñ bi tudde téere bi Tasawudu Sixaar, waaye dafay nekk téere boo xam ne ndaw liy commencé jàng ci ngay dal, waaye mag mu dem ba jàpp ni maanaam weesu ngam jàng tamit boo delsee mu tegtal la ci yoon. Kon tey bunt bi nga xamante ni moom la am yéene laabire ko mbokk taalibe yi ci suñu kemtalaay kattan mooy faslun fil yawmil aaxir, bunt bi nga xamante ni dafay leeral xew-xew yi nga xamante ni dina am ëllëg yawmal xiyam ca bis bu màgg ba. Mu ne faslun fil yawmil aaxiri, li bunt la bi leeral bisub yawmal xiyam. Kafaana Allahu, Yàlla na sunu borom fegal, taala mu kawe mi, ahwaaluhu ay tiitam.
Sëñ bi daf koo tàmbalee ci waane mbir yee xew yowmal xiyam te Alxuraan jàngal ñu ko, ya fay xew yépp ci xeeti tiis, dafa ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala ni Yàlla na nu ko fegal. Mu daan dugg ci téere bi daal di imaanukum, seenu gëm, bil yawmi, ca bis booba di yowmal xiyaam, tasdiqun, moo di seenu dëggal, bihi, ca bis boobu. Na ni képp koo xamante ni daal gëm nga ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu Borom moo ko yónni, na nga gëm ni yowmal xiyaam moom lu am lay doon te dina dikk. Wa billasi, ak lépp la nga xamante ni xad ixtawaa, làq na ko, fantabih, na nga yeewu ne lépp loo xamante ni dina xew ci yowmal xiyaam, na nga gëm loolu. Lépp loo xamante ni Alxuraan indi na ko wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko rek, jàppal ni loola luy xew ca yowmal xiyaam. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du wax coobareem, Alxuraan moom lu mu wax dëgg la. Yonent bi in huwa ila wahyun yuha, lu mu wax sunu Borom moo ko ko waxyu. Kan la cay xew? La ca njëkk mooy ka nasri, niki panq ga, mooy bu ñu génnee ci sunu bàmmeel ñun ñëpp, xamante ni mooy bu Israfil walee buftu bi, nga xam ne kenn ku nekk dina génne sa bàmmeel, génn génn googu ñu def par benn, loolu mooy ka nasri. Wa isa nufixa fi suuri nafxatun wahida, mooy wal gi nga xamante ni mooy wal gu njëkk gi. Wal xasri, ak dajaloo ga, maanaam ëllëg yowmal xiyaam sunu Borom dafay dajale lépp loo xamante ni bindoon na ko ci diggante nit ak jinne ci benn place boo xamante ni place bu yaatu lay doon, place boo xamante place bu leer lay doon, bu amul tund ak xur, amul benn loo xamante lu lay baarale, amul puusal ma xool, fenn fu waay nekk da ngay mën a gis li di xew yowmal xiyaam lépp. Mu dajal fa jom jaam ñépp nag ngir nan? Ngir jéem leen a régler, kenn ku nekk sa digganteeg moom sunu Borom ak sa digganteeg sa morom ñi nga xamante ni moom la la sunu Borom boole woon fii ci àdduna. Mu ne kon dajaloo googu dina xew ci yowmal xiyaam, kenn ku nekk nga war koo gëm. Mu ne wakal miisaani, ak peese gi nga xamante ni moom la ñuy peese jëf yi, nga xamante ni balaas la boo xamante ni balaas bu xarañ la, lu toll ni fepp sara balaas bi du ko bàyyi, waaye lu toll ni fepp sara balaas bi du ko yokk. Lépp loo mën a def ci lu baax, balance boobu dinañ ko peese, bu dee safaan boobu balance bi dina ko peese génne ko. Mu ne wal xawdi, ak déegu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xamante ni sunu Borom daf ko faa jagleel déeg goo xamante ni képp koo xamante ni ci xeetam wi nga bokk te gëmoon ko te toppoon ay ndigalam, jëfoon ay tere, géej googu, déeg googu, bu sooba Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, yonent bi dina la ca naanal, te déeg googu ku ca naan dootoo mar. Kon nga gëm ni déeg googu luy am la. Wal jannati, ak ajjana, nga xam ni moom ajjana maanaam benn place la boo xamante ne sunu Borom daf ko fay jagleel way gëm ñi, ñi nga xamante ne dañoo gëm te tegu ci siraatal mustaqim, moom la sunu Borom, ñooñu la sunu Borom dig àjjana. Bu ñu xoolee ba ñu tàmbali téere bi, waxoon na téere bi sunu Borom daf ko, dama ko bind ngir ñi nga xamante ne ay ndaw la, ñu mën cee jariñu, ngir bu ëllëgee ñu mën a am ca àjjana ji nga xamante ni sunu Borom dig ñu ko way texe wooyu dal muttaqun. Àjjana nag ay xéewalam lu yaatu la, lu yaatu. Kenn ku ci nekk, maanaam boo ci amee place, bépp coono boo mënoon a daj ci àdduna, da nga ni woon siiw, ñu jël sa yaram wi di ko jam ay puso wala ñu di ko daggate ay lañset ba mu jeex tak tak, ngir xéewal gi nga am foofu ci àjjana. Kon nañu gëm ne àjjana moom lu am la, te képp koo xamante ne topp nga sunu Borom subhanahu wa taala, di def ay digalam, di moytandiku ay teram, bu ëllëgee di nga dem àjjana. Wan niiraani, muy kërug safara ga, mooy kërug safaan ga nga xamante ni sunu Borom subhanahu wa taala moo ngi ko jagleel way ñàkk a topp ndigal yi, ñi nga xamante ni maanaam dañoo topp Iblis mi nga xamante ni dafa Féttarlu woon daan ne sunu borom: la aqudanna lahum siratakal mustaqim summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa an aymanihim wa an samaa'i wala tajidu aksarahum sakirin. Kon génne nga ma sa gouvernement bi, dinaa ferankulaay say si yoon wi. Képp koo xamante ne nar naa jaar man ko fii, dinaa leen féete ak càmmoñ ak ndojoor, wet gu nekk dinaa leen fa féete, kenn ku nekk ku ne la ñëw mal baare la. Sunu borom daan ne ko: inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Waaye am na ci lenn ci sama jaam ñi ñoom loo baare baare moom du ñàkk ma wutal leen aw yoon woo xamante ne dinañ ca mën a jaar. Yal nañ bokk ci ñooy ngeen bokk ci barke alxuraan. Waka siraat ak jéggub siraat. Siraat benn pont la boo xamante ni dafa tiim sawara, te sunu borom wax na ci alxuraan ni képp kenn ku ci nekk dana ca jaar jéggi moom siraat moomu. Waaye kenn ku ci nekk sa kemtulaay tolluwaay ci lu baax ak sa kemtulaay jëf ju baax noonu nga cay jaare. Borom xam-xam misaal nañ ko, nee na kenn ku ci nekk ñii dañuy gaawee ni xefinu bët, ñii gaawee ni gaawaayu avion, ñii gaawee ni gaawaayu fasu naaru góor bu toll ci digg dooleem, ñii gaawaayu oto bi gën a gaaw ci adduna bi, ñii gaawee gaawaayu xale bu góor bu toll ci digg dooleem te mën a daw lool, ñii di dannu, ñii di raam, kenn ku ci nekk ak sa tolluwaay. Waaye kenn ku ci nekk daal di nga ca jaar. Am na ñoo xamante ne dinañu jaar jàll, ñooñu ñooy tàbbi aljana, yàlla na ci yàlla boole. Am na ñoo xamante ne dinañu jaar bay waaj a yegg daal di tàbbi biir sawara, yàlla na ci yàlla musal. Barkeb xaside. Wal maroori ak romb gi, maanaam romb gi mooy jaar gi. Kon nañ xam ne loolu dina ci am, dinañ jaar ci kaw siraat romb wuti aljana. Wal xisaab ak réglé ga, maanaam kenn ku nekk sunu boroom dina wéet ak yow réglé la, comme ni ko alxuraan waxee: wa kulluhumu aatihi yawmal qiyaamati farda. Sunu borom dina wéet ak yow ba nga jàpp ni yow képp képp rek la yow la sunu borom bindoon ci àdduna. Lépp loo mas a def ci safaan dina la ko laaj, waaye lépp loo mas a def ci lu baax tamit dina la ko laaj. Te lu mu la ci laaj lu nekk dana tontu, boo tontuwul cër ya nga ko doon defee danañu tontu. Wa ka safaati nabi ak rammum sayidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñu gëm ni ëllëg yowmal xiyaam bis booba dina tar tar goo xamante ni mbooleem yonent bu yàlla musa yónni ak yonent boo xam ne suñu borom yónni wu la woon ak awliyaa yi ak wàlliyu, kenn ku ci nekk dina jàq tal sa bopp ndax métti, waaye bis woowu di xaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaan yàlla sunu borom muy yërëm mbindeef yi. Ci yónni ko sunu borom yónni nga xamante ni boole ko xeet wu gën ci xeet wi ci yërmande ju baax jooju tari métti lool ci doomu aadama yi, ci la yonent bi jógee maanaam nag di ñaani intervention ci sunu borom subhanahu wa taala. Ci la sunu jàmbaar ja Xaadimu Rasul waxoon ni bu yonent bi jógee foofu kat jëm ci sunu borom danaa ko dogale. Waxoon ko bayit yi ma ko fàttali ko bayit yi ma ko waxoon fii ci àdduna: antal karimu annal xadimu dahran udimu fii ka sanaay. Fàttali ko bayit yooyu nga xamante ni ko kat man mii kat maay sab liggéeykat di xaadim. Liggéeykat boobu nag diirub jamono laa ci doon sax, amul noppalu tey, amul noppalu suba. Salaatu sitta bi mat hi sitta taatihi baata maati saay. At mi 12 weer la, 6 weer yi damay xëy di tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, 6 weer yi may julli ci moom. Inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu wa sallimu tasliman. Kon ñu gëm ni kon ramm moomu di yonent bi di sooy xeet wi nga xamante ni kenn ku ci nekk ci ñun jàqoon na yonent bi mooy def loolu ca bis boobu dina xew. Wala iqaab ak mbugal. Mbugal nag am na fii ci àdduna, am na ci bàmmeel. Waaye képp kun yàlla sunu borom naro mbugal dafa lay ci àdduna bañ laa mbugal ci àllaaxira, dafa lay teg ci àdduna ay natt, natt yoo xamante ni yu metti lay doon. Bu fekkee natt yooyu muñ ngoo ko ba mu jàll, bu jàllee sunu boroom dana la taxeel boo ëllëgee doo am ci mbugalum yowmal xiyaam. Waaye képp koo xamante ni sunu boroom teg na la fii ay natt, ngay jàmbat di ñaxtu di saalit, Ndax nattu moom ñaar rek moo tax sunu borom di ko teg ab jaamam, mooy jaam boo xamante ni sunu borom daf koo daa tooñ sunu borom, sunu borom bëgg koo nattu fii ci àdduna, jéggal ko lim ko tooñee, wala jaam boo xamante ni sunu borom dafa bëgg a yëkkati ay maqaamam, bëgg koo teg natt, bu muñee natt yooyu yëpp ak coono yi, bu jàllee sunu borom yëkkati ay maqaam. Nga xam ne si Sëriñ Tuubaa sa Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, nga xamante ni natt yi ko sunu borom tegoon, gis ngeen ni mu méttee, ba xamante ni am na ci loo xamante ni ay nattu la yoo xamante ni moom moo ko jaayante boppam, wokkatu ni mu neexee ak gestu, yooyu yëpp da koo jaayante woon te bokkul woon ci natt, waaye moom moo ko jaayante woon dolli ko ci natt bi, di muñ natt yi ba kare natt yi jeex, nga xamante ni ci la jaam yëpp amee jàmm. Kon mbugal moomu dina xew ëllëg. Yuxaasabu, des na régler, almaru camsa, mooy doomu aadama bi, alal xidmiir, ci lu toll ni xidmiir, maal fatil, ak ci lu toll ni fatil, wa alal naqiir, ak ci lu toll ni naqiir. Sëriñ bi nee na sunu borom dina régler kenn ku ci nekk ci ñun loo mën a jëf, bu tolee ni xidmiir dana la ko laaj, bu tolee ni fatil dana la ko laaj, bu tolee ni naqiir dana la ko laaj. Léegi nag mu bëgg laa tàqaleel baat yooyu mu la wax nan mooy lan, te yépp bokk nekk ci doomu tàndarma. Mu ni wal farqu, tàqale ka, bayna luqaati naqiir, diggante luqak naqiir, wa luqaatil fatil, ak luqak fatil, wal xidmiir, ak xidmiir. Naqiiruha, naqiir nag moom sëhru nawaati, mooy biti tàndarma. Biti tàndarma googu lu xong loolu nekk ci kaw, sunu borom du bàyyi lu tol noonu. Mu ni wal fatil nag, fatil nag moom yàkkunu, dana nekk fii batniha, ca biir tàndarma ba, may ràññaleel yaa nabil, yow aji xelu ji. Nee na fatil mooy caas googu dox ci diggante xarante tàndarma bi, caas gu toll noonu sax sunu borom du ko bàyyi. Wal xisratu, xott wa, al baydaa u, bay aji weex, fi tafsiri, ca pirima, hiya mooy allati la nga xamante ni yaddoona des na ko wooyee bil xidmiir, ci xidmiir. Nee na xott wu weex wi nga xamante ni mooy nekk ci diggante saal bi ak ñam wi, loolu nga xamante ni lu weex la, loolu moom la ñuy wooyee xidmeer. Lu toll noonu sunu borom du ko bàyyi ci diggante doomu aadama bi ak sunu borom, ak doomu aadama bi ak moroomu doomu aadamam. Mu ni wa yaqaw, dana tabbi, alxisaasu, fayantoo, bay na jammaa, ci diggante am njëg. Am njëg mooy xar mu am béjjën, wala nag wu am béjjën, wala rab woo xamante ni dafa amoon béjjën fii ci àdduna. Wa baynal xarnaa yi, ak lu amuti béjjën, lil adli, ci ak maano moom subhanahu wa taala samma foofe. Nee na sunu borom dina régler bàyyi me yi nga xamante ni sunu borom daf leen a bindoon, ñoom nga xamante ni sunu borom deful ci ñoom xel, waaye dina leen lijjanti ñoom ëllëg. Bu fekkee ne kenn ci ñoom dafa yor ay béjjën, mbëkk kenn ci ñoom koo xamante amul ay béjjën, ba léegi yomal xiyam subhanahu wa taala dana jël béjjën saxal ko ki amuloon béjjën, mu fay ci ki amoon béjjën, mu daan leen wal ñu daan dem, ndax ñoom sunu borom du leen, maanaam duñ dem aljana, duñ dem sawara. Waaye am na foo xamante ni ñoom bàyyi ma yépp foofu la leen sunu borom di denc, foofu la ñuy dem. Waaye kenn ku ci nekk ci ñoom ku tooñ sa morom ci diggante ak morom dana la régler. Kon loolu li ñuy jàngal ñun doomu aadama yi nga xamante ni sunu borom dafa ñoo jox xel, ar boo waxee ci alxuraan di daan ne yaa ulil albaab, yéen borom xel yi laay waxal. Kon nañu moytandiku suñu diggante sunu morom, suñu diggante ak sunu borom, nañ ci góorgóorlu suñu kemt lay kattan, fattaqullaha mastata'tum, luñ ci mën a def. Waaye suñu diggante ak suñu morom nag moom nañ ko bàyyi lépp loo xamante ne day dox ak ñaawteef ci xeet diggante nit ki ak moroomum doomu aadamam, na koy bàyyi xel bu baax a baax, tey sax di tuub bu baax. Sëriñ bi nag daan ni sakartuhu, sant naa Yàlla, alal firaaxil xisaab, ci sama tàqalek xisaab, wa jaalihi, te def na kulliyati, sama lépp man Sëriñ Tuubaa, xayrat xisaab, di gën gi sàkku yiw. Nee na man sant naa Yàlla sunu borom bi nga xamante ni sunu borom xisaab na ma ba pare, ba léegi yomal xiyaam man Sëriñ Tuubaa du ma bokk ca ña ñuy xisaab, ak képp koo xamante ni yaakaar nga Sëriñ Tuubaa tamit doo bokk ca ña ñuy xisaab. Te dëggal te gëm te jaar ci yoon wi nga xamante ni moom la sëriñ bi bàyyi woon, moom la fi yonent bi bàyyi woon, sëriñ bi ñëw yeesalaat ko. Ku jaar ca yoon wi te dëggal, bu ëllëgee fu sëriñ bi nekk yaa ngi moom ñoo fay nekk. Kon loolu nañ ko bàyyi xel waat bu baax. Mu ni mawtun dee, su'aalun ak laaj, wa asaabal xabri ak mbugalum bàmmeel, yadxulu dina tabbi fil yawmil asim ca bis bu màgg fajri, na nga ko xam. Naan yii yëpp mu wax daal luy am ca yowmal xiyaam la, na nga ci bàyyi xel bu baax a baax, loo mën ci góorgóorlu ko di ci góorgóorlu. Mu ne nag na nga xam ne yow doomu aadama bi isil xiyaamati xiyaamataani, na nga xam ne yowmal xiyaam kat ñaari yowmal xiyaam la. Suxraa ba gën a ndaw maamaata kulli ma insaanin, mooy faatuk bépp nit. Naa ne képp koo xamante ni daal sag ruu rot na rek, sag yowmal xiyaam ku ndaw daan nay taxaw. Mu ne wa baxdal kibru ba gën a mag nag, wa baxdal kibru ba gën a mag, wa tilkata loolee a nafxu mooy wal fi suuri ci bufti ba. Laa yaati du digge du dañ du tàqale nag, du dañ maa bi ci sama jaayante ak sunu borom fisqun dara di rëcc. Nee na yowmal xiyaam gu mag googu la muy tiis tiis, buñ ca yeggee la ma jaayante ak sunu borom dara du ca dañ. Lépp loo xamante mos naa ko digaaleeg sunu borom, lépp lu ma mos a may dara du ca dañ, lépp lu ma ko mos a defal dara du ca dañ. Kon foofu la bunt bi yem. Xam naa ne ci lu ci juum nag ci man mii yore kàddu gi la, waaye sëriñ bi moom matale na lépp. Mu mel ni ñun doomu aadama yi war nañoo bàyyi xel bu baax Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ni li nga taxaw da ñëw ci àdduna mooy yërmaande jullit ñëpp. Ndax boo xoolee sëriñ bi lim fi liggéey lépp, noflaay bi fekkewu ci lu bari, waaye moom askan wi ñoroon na ko ba boo dee xool ci ay mbindam lépp rek na askan wi jub, na askan wi tegul ci lu baax, na askan wi mucc ëllëg yow suñu borom. Nga xamante ni ku mel ni moom ci àdduna ba suñu borom sàkkee àdduna ba suñu jon Yàlla tey, ku mel ni Sëriñ Tuubaa musuta wàcc te dootul wàcc mukk. Ndax li tax moom muy kenn rek, liggéey bi nga xamante ni moom la liggéey, muy liggéey bu rëy, ba mu jeexee sunu borom fay ko ci añ bu rëy, nga xamante ne añ boobu mën naa yem ci moom dong, wala mu yem ci ak njabootam dong, wala mu yem ci ay taalibeem dong, waaye daf koo booleeg jullit ñëpp. Ne képp koo xamante ni daal yaa ngi doon bàyyi xel yonent bi sunu borom moo ko yónni, lim doon dégle nga nekk ci, boo liggéey yowmal xiyaamati akbar na nekk sa texe. Ij'al ruju'i ila xawmi saadatana wal takfina yowmal jami xalqi niiraana. Loolu mooy sëriñ bi nga xamante ni moo gën a rëy ci li nga xamante ni sëriñ bi moom la ñu indaaleel ñun jullit ñi. Mu mel ni bu ñu ko temps bu mayee Sëriñ Maguette, am na benn xasida goo xamante ni moom la mbokk taalibe yi nga xamante ni dañuy kuréel faral di ñaanee. Mu nekk koo xamante xasida goo xam xasida gu siiw la. Mu mel ni boo dee xool bayit yi ci sëñ bi tënk, xasida gu gàtt la, mu nekk ñaari xasida. Benn bi di xasida ak alhaadi, ñu di ko wax ihdi jami, benn bi di xasida yaa rabbana, yaa rabbana, nga xam ne suñu borom sëriñ bi da koo tënk ci aayam alquran. Ndax dañuy ñëw ci benn bi, ndax waxtu waa ngi dem, liñ ci wax waxtu may rek ñu daan koy jël. Mu mel ni li tax ñu bëgg koo indi, dañoo bëgg xam ne taalibe yi, sëriñ bi li ko yitteel mooy taalibe yi jub, mooy taalibe yi tegu ci yoon, mooy taalibe yi tegu fi nga xamante ne ëllëgee képp koo xamante ni askanoo ci Sëriñ Tuubaa rek, boo xoolee Sëriñ Tuubaa daal di siggi, Sëriñ Tuubaa bu la xoolee daal di siggi ci kanamu moromam ñam fa nekkal. Ndax boo dee xoolee téere bi nga xamante ne mooy Tasadu Saxaar, bopp ba nam ko tàmbalee mooy yaa ayyuha sixaaru, ee yéen ndaw ñi, laa tastaqilu, bu leen soxloo anil huda, lu dul ak njub. Na ngeen jéem a suuxat ci seen jëmm yi ak jub, ba pare nag daw wuti xam-xam.
Ndax boo juboo amoo, boo jubee ba pare amoo xam-xam, da ngay yomba maanaam tourné. Waaye bu fekkee da nga boole xam-xam ak jub, lu waay ñaw ñaw yow da ngay dëgër këng. Kon yooyu nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax. Mu mel ni téere bi fekk sëriñ bi tàmbalee mooy bismillahi rahmaani rahim, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni bépp mbir mu ñuy tàmbali te bëgg ca mbir ma am barke, nañ koy tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. Lépp looy tàmbale ci lu baax, na nga ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, bu boobaa dina am barke. Waaye bu fekkee tàmbalee woo ko bismillahi rahmaani rahim, barke ba bu amee barke tamit barke ba day manqué. Moo tax sëriñ bi tàmbalee mbindam yi bismillahi rahmaani rahim. Boo xoolee alquran karim, saar yëpp dañoo am bismillahi rahmaani rahim ba mu des wenn saar muy suratu Tawba. Sëriñ bi daal koy tàmbalee allahuma yow Yàlla bi jaahi rasulillahi, ci daraja yi yonente bi sallallahu alayhi, yonente bi Yàlla bi sallallahu, Yàlla na nga dolli xéewal, taala mu kawe, alayhi ci moom, wa sallama te musal ko, sallim Yàlla na nga dolli mucc, wa sallim ta dolli xéewal, wa barik Yàlla na nga barkeel, ala sayidina ci sunu sang, wa mawlaana kay sunu kilifa, Muhammadin turam moom mooy di Muhammad, wa alihi ak ay ñoñam, wa sahbihi ak ay sahabaam, wansur Yàlla na nga wasaare, alayna ci sunu kaw, barakaati ismika ci barkeb sa tur wi, alhaadi. Tur woo moo di wan mooy alhaadi. Tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax waxoon naa sànq ni inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Sunu borom kat man ak samay malaaka, sunu borom ni man ak samay malaaka dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag yéen dee leen julli ci moom tey sëlmal ci moom. Daa di ñaanal xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ñi nga xamante ni danoo bokk ci waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Daa di ñaanal saxaaba yi, mooy ñi nga xamante danoo jamonoonte woon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te gëm ko te faatu ca gëm nga. Mu daan ni kat barkeb sa tur wuy di alhaadi, muy aji ginde ji, Yàlla na nga ko wasaare ci sunu kaw. Ndax boo dee xool fatihatul kitab, boo dee jàng iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, loo ci teg ihdina siratal mustaqim, loolu ngay ñaan Yàlla sunu borom. Waa léegi nag mu ne la yoon woowu mooy ban yoon? Mun la siratal lasina an'amta alayhim, mooy sa yoon wi nga xamante ni yaa defal sa gaayee xéewal, minan nabiina wa siddiqina wa suhadaay wa salihina. Kon nag ñooñu kat ànd ak ñoom rafet na, ulaayika wa husna rafiqa. Kon ñooñu ñooy waa kër yonent bi. Sëriñ bi daal di tàmbalee xasida gi nag. Xasida gi nag am na ci baat yoo xamante ni mbokki taalibe yi mel ni man buñ koy ñaanee ñu ci bëri des koy yàq, ndax xasida gi dafa yomb te ñu bëri des koy mokkal après door koo gis. Am na ñu bëri ñoo xamante ni fi mu ne nii boo leen doon xool ci mbooloo mi mokkal nañ xasida gi, waaye xëy na liñ koy gis bëriwul, jàngunu ko. Moo tax yu mel noonu léeg-léeg day bëri ay yàq. Wa mel lu boo xoolee lu mel ni baatu laka xitaabi, baat boobu gaa yi dañuy ñëw di laka xitaabu yaa xaribu yaa mujib. Te baat boobu laka xitaabi, xawma wayu njàng wee tax nag ñu di ko def noonu say jëwrin, xawma nag ñàkk teewlu xasida gi moo tax. Waaye kuréel yu bëree bëri boo dee seetlu baat bi daal moom ni ko sëriñ bi bindee duñ ko jàngee noonu, te loolu jar nay seetluwaat bu baax a baax. Sëriñ bi mu ko tàmbalee ci ihdi, mooy Yàlla na nga gindi, Yàlla na nga giide, Yàlla na nga jubal jamiana ñun ñëpp, siraatal ci sa yoon wi almustaqimi wi aju jub. Yow sunu borom maa ngi lay ñaan Yàlla na ñu jubal, Yàlla na ñu gindi ñun ñépp daal, Yàlla na ñu gindi teg ñu ca sa yoon wu jub yi. Wa kullana te Yàlla na nga nu amal wala Yàlla na nga nu may bi saxiixin ci ak wér, bila saxiim ci lu àndut ak rag. Nee na yow sunu borom Yàlla na nga nu may wérug yaram, Yàlla na nga nu may wérug lislaam, Yàlla na nga nu may wérug pas-pas gu wér te du ànd rek ak rag.